Dikkati na moo bëggoon commission d'enquête parlementaire moom Parti démocratique sénégalais. Tribune yéen kaay nan man Assemblée nationale jël na ko, riigal ko ko ci digg loxoom, ne ko fabal, jëlal, demal. Moo tax yéen kaay des média bi naan kon am nga sab commission d'enquête parlementaire. Ca commission boobee dañ ca njort ni Conseil constitutionnel coowal ger daf ca am, waaye tam wàllu parloo daal di cay am. Commission des lois ñu woo leen altine gi daar daar, mbir yey rëf-rëf yi ñu war a amalaat séance plénière 2 fan ginnaaw bi ngir mbir yi leer. Thierno Alassane Sall naan patam patamee rek. Libération yéen kaay naan kon may ma rek, altine gii ma ni la daañu xam ñan ñooy bokk ci commission bi. Amadou Ba ci yéen kaay bi naan xel xalaatul ab report. Libération naan kon en tout cas mbir yaa ngay jëx-jëxi de. Bés bi le jour naan kon en tout cas ci wàllu commission d'enquête parlementaire boobee, waaye tam élimination Karim Meïssa Wade bi, mbir yi jaxasoo na ci bopp yi. Guy Marius Sagna daal dina ci man la njëkkee, ndax juróom ñett ci ay proposition def naa ko ngir ñu taxawal ay commission parlementaire. France daal di xiddeem benn taxawu ca. Thierno Alassane Sall joxoñ baaraam ak tuuma président Macky Sall, joxoñ ko Amadou Ba, niki noonu Karim Meïssa Wade, naan leen da ngeen di dile di nii xalaate ngir am ay électorat yu Parti démocratique sénégalais. Moom Anta Babacar Ngom ci yéene kaay bi ne man Anta dey sama loxo ca kaw, bëgg naa ñu samp ab commission d'enquête parlementaire. Man Anta Babacar Ngom bëgg naa ñu leeral mbir yi, xool fan la dëgg féetee. Bu dee wàllu ger daf ca daal di am, ñu daal di xam kana kana, daal di leeral ba mu ne nañ, ndax coow lii nag mën naa jéggi dayoo. Bés bi laan man Anta Babacar Ngom ma nga naan opposition nañu boole suñu doole, doon benn say takku ba mel ni naanaa ngir daal di booloo jëm ci élection présidentielle bi. En tout cas mbir yaa ngay jëx-jëxi, commission bi moom woo nañ ko altine gii. Laas naan kon waaye am nag yemukaay de moom commission boobu. Vox Populi naan kon diggante Bassirou Diomaye Faye, président Macky Sall ak juróom-ñaari sage yi, ndaw lu rëy. Thierno Alassane Sall naan leen dara rëyu fi, mani la république des dealers la ñu nekk. Walf Quotidien naan kon diggante président Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, lan moo tax nag ñu bëgg dëggatee scrutin bi, caxat caxatee élection présidentielle 25 février bii, tàbbal géej dàq? Lan la président Macky Sall naral Amadou Ba? Xel mën na caateey, ndax président Macky Sall mii mani la la muy play ak Amadou Ba, jaaxle mën na caa juddu wala. Vox Populi naan man Amadou Ba nee na ab report du fi am. Sénégalais yi boo boolee seen xalaat, taataan ko, dagat ko, nee ñu élection présidentielle yi dañoo bëgg mu am 25 février bii. Kon xel xalaatul ma ni la ñuy dàqee élection. Walf Quotidien naan ko sama laaj wa rek, moom président Macky Sall, Karim Meïssa Wade dañoo bëgg dàqule élection yi, ña ngay play pecc mi nag ci boppu kan lañ koy fecc budul ci boppu Amadou Ba mi nga xam ne nee na bëggul. L'Observateur naan Amadou kay nee na bëggul, ndax nee na buñ demee nii nii ci ay élection, ma ne la premier tour laa leen di jàggar ñee teg ci suuf may gagné. Yéeni kaay Futur Média bi naan kon terewul Parti démocratique sénégalais ak APR ña nga boole def union naxante tàggoo jëwante. L'info naan kon en tout cas seen xeex bi wéet nañ ci moom président Macky Sall ak Parti démocratique sénégalais. Moom Amadou Ba nee na dàq du fi am. Mary Teuw Niane naan kon bëgguñu Conseil constitutionnel daal di faatu ñuy dàqi élection. Moustapha Diakhaté daal di xamle ni commission d'enquête parlementaire bii nga xam ni fas nañ ko yéene taxawal Assemblée nationale, jaar na ca nag daal di defub coup d'état boo xam ne mar day taali lees ko mën a dippee, waaye tam daal di ŋadd ñaabar ñaabari jëlub sañ-sañ yoo xam ne pouvoir judiciaire moo ko moom. Abdoul Mbaye naan kon dëgg bëgg nañ mu jib, waaye dañoo bëgg ka nga xam ni moo fiy wuutu président Macky Sall jëlub dëgg googee jibal ko pa Sall. Thierno Alassane Sall naan kon président Macky Sall ak candidat am bii di Amadou Ba ak Parti démocratique sénégalais dañoo bëgg manila daal di fitnaal Conseil constitutionnel, jaxase xelu askan wi jëm ci ñoom, daal di taxawal na commission d'enquête parlementaire te seen yéene dara politique daal moo waral lu ni mel. L'Observateur naan man politique bàjjo bi ay alliance yoo xam ne bu démb doon tey du mës a juddu am na. Mimi Touré dem ànd naak Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Abdoul Mbaye, Déthié Fall ak Bougane Gueye Dany di xamle ñoom seenu mbagg kun koy wékk. Sud Quotidien naan kon moom Bassirou Diomaye Faye bokkam ci campagne électorale bi. Maître Amath Thiam daal di ne buñ jaaree ci yoon dëgg-dëgg, moom Bassirou Diomaye Faye dafa war a génn campagne yi nit ñëpp. Jibril Ñing bu Gradec daal di xamle ni yenn saay droit électoral daal di pousse fait droit commun. L'Enquête Quotidien naan kon wax ci vidéo Ousmane Sonko bi, mbaadu nag Sonko la mu bëggoon ca vidéo ba am na ko, ndax nag ab vidéo piège la woon. Yéene Ousmane Sonko dëgg-dëgg, buñ sukkandikoo ci docteur Ndeye Astou Ndiaye, mooy lam ca bëggoon am na ko: fàttaliwaat sénégalais yi boppam, fàttaliwaat ay xameelam ak i soppeem boppam moom Ousmane Sonko, te am na. Tribune Sport naan kon Koulibaly xamle na ni ña ngay sensibiliser ngir altine jogante Sénégal ak Côte d'Ivoire ba bañ a am benn incident di jiixi jaax. Waxtu woowu Sénégal kay moo dëkk kii incident. Tribune yéene kaay naan man génn ak waay moom la ñu bett ak benn xale boo xam ne 6 at la am, mu bëggoon rendi xale bi far antuwul, bañ ko téyee ca garde à vue. Moom waa ji daal di koy xamle ni mbaa xam nga la nga doon def, da nga bëggoon rendi xale bii faat bakkanam. Waa ji ne maa ko doon def, waaye la ma ko defloo ci boppam moom laa xamul. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.